Bismillahi rahmaani rahim. Naaw bi ñu sant Yàlla bu baax a baax a baax, ci julli ci yonante bi, maa ngi jël nuyoo bu ànd ak cofeel bu bëri ak warma bu amul fu mu yem, di ko jébal xalif bi muy Cheikh Mahi Niass, di ci toftal Cheikh Mahi Niass ak imam Cheikh Tidiane Cissé ak Cheikh Mahi Niass ak Cheikh Mahi Cissé, di ko awale ci moom ñu nuyu njaboot bi yëpp ak taalibe yi, rawatina nag gan yi nga xamante ne ñëw nañu teew ci bés bii te di waajal bés bu mag, ñëw ci bërëb boo xam ne tamit tawfeex bi bari na fi. Porte-parole bi wax na ko sànq, fii tawfeex rek fi am, te loolu moo tax xam naa ne am na ñu yàkkamti woon ñu ñëw fii, waaye nag maa leen gënoon yàkkamti foofu. Maa ngi ko doon wax sànq xalif bi, bi ma njëkkee fëgg ci bunt bi, dañ may yëgaloon ne dafa demoon umra. Ma toogaat diir fëggaat, ñu ne ma bu jógee umra dafa jaar Maroc. Loolu waxoon yeexal rek yoon bi, waaye sama xel dafa cee jug ci yéene bi ma amoon ñëw ziyaare ko, ndokkale ko te ñaan ko mu ñaanal Sénégal, ñaanal ma, ndax soxla naa ko, Sénégal soxla na ko, te su ma ko sàkkoo fii, sàkkoo naa ko fi mu ko war a sàkko. Kon Niass, maa ngi lay sant bu baax a baax ci muñ bi ak ni ñu yombalale mbir mi, mettre ci à l'aise tamit ba ñu matale ko ci aafiya, ba Yàlla may ñu tal ak fekke ak tawfeex bi ñu matale yéene bi muy teew bi ñu teew fii tey. Fii nag dafa fi am ay xarit yu bari, am fi ay soppe, te soppe yi li tax ma sopp leen mooy ni ma sopp Cheikh Ibrahima Niass. Moo ko ñu dund xam ko ci man te lu yàgg la. Xëy na duma ci sori lool, waaye am ñu ko xam ci man te xam nañu lu sori la ci man, te xam nañu tamit sama royuwaay ci lu mu jàngal ak lu mu andi ci fayda, ak surtout ci taxawaay bu mu am ba jéggi Sénégal dem Afrique, defar ay nit fii, defar nit fu génn Sénégal, muy patriotisme d'un côté ak panafricanisme de l'autre. Lépp lalu nag ci xam-xam boo mën xam ne kenn mosu ko ci mën a challenge, maanaam moo wax nit dindi ko ba am ci dëgg ci moom, ndax li ko Yàlla may ci xam-xam bu xóot yoo xamante ne bàyyi na ko. Kon wax naa la ko sànq, nee naa dafa am lu ñu gëm laata Yàlla di ñu natoo nguur, te fas yéene ko wéy di ko gëm tànk Yàlla ñu bàyyi ci nguur, te buñ fi jógee ñuy ñaan Yàlla mu baaxee ñu ñu continuer ko gëm, mooy diine gi nekk ci ñun, ñu ciy góorgóorlu saa su ne. Waaye gëm na tamit liy defar réew, diine ci ëpp wàll, ndax gëm-gëm moo jiitu lu ne, te liy defar réew ci doomu aadama yi lay jaar, te liy defar doomu aadama yi ci diine la, ndax Yàlla bu wàccee doomu aadama, lu mu ci toftal mooy wàcce tegal ko yoon bi nga xamante ne moom la war a toogee ci biir suuf, te loolu diine ñu wax naka la mel. Kon ñëpp ñoo xamante ne teewal nañ fi diine, am responsabilité yow wéyal jàngale mag ñi, jàngale diine, waaye tamit war nañu royukaay ci ñi nga xamante ne ay kàngam lañ ci diine bi. Ñun suñu responsabilité mooy may leen cër bu mat sëkk, wormal leen, Taxawu leen taxawaay bu war, ndax mission bi diis na, te ñun ñoo leen ci war a jàppale. Ñun Yàlla nattoo ñu féete ci kaw ci wàllu aduna muy réew. Waaye jokkoo gi war am ci diggante diine ak gouvernement muy état, ñun lu ñu assumé la, ndax donte état bi laïque la, ñun suñu conception laïcité nekkul ne yoon bu état nekkul ci diine, gisewuñ ko noonu. Li ñu gëm mooy boo nekkee njiitum réew mi nga xamante ne nee nañu 90% yi ak jullit lañu, 2% yi des gëm leneen, kon 100% yëpp ay way gëm lañu. Ba tax ne liberté de culte, maanaam gëm dara di ko fësal, bi leen constitution garantie, ñu ngi waat ne constitution boobu dañ ko war a respecté ba pare di wattandiku ñëpp respecté ko muy loi. Moo tax ba képp kuy dem ci bërëb yoo xamante ne dañ fa bëgg a jaamoo Yàlla ci anam yi nga tànn, suñu responsabilité mooy ñu yombalal la ko boo fa demee nga ànd fa tawfeex ak dal bu tax nga mën ko mat. Kon liggéey am na, am nañ lu ñu waxtaanee sànq, incha Allah dinaa ci taxaw taxawaay bu mat sëkk, ndax yoon woowu yoon ñu gëm la. Waaye li nga xamante ne nag ci wàllu infrastructure, ci wàllu bërëb bi la ñu ko war a defaree ba ñëpp ñu fiy ñëw di jóge bitim réew, ñu jóge fu ne ci biir Sénégal, dama ñëw si fii ci jamono ji ak ci yeneen jamono, incha Allah rabbi taxawaay bi dina mat. Kon di delluwaat di tàllal sama loxo en tant que njiitu réew mi, di sàkku ñas ngeen ñaanal réew mi, ndax réew mi soxla nay ñaan, di sàkku nga ñaanal njiitu réew bi nga doon ak gouvernement bi mu ci àndal, ndax ñu am ndam, ndax suñu ndam mooy ndamal Sénégal. Bu fekkee ne réew mi am na daal am jàmm, ñu doxal ci jub, jubal ak jubanti bu ñu woote, kon xëy na lu bari fi jafe balaa mu yàgg ñu am na dépassé. Gis nañu liy xew ci réew mi ci fan yi ñu nekk, mu doon lu tiis ci ñun, doon lu metti ci ñun. Nag suñu responsabilité ñu am ci saafara te ñu fas yéene ko taxawee boobu mat sëkk. Kon ñëw bi ma ñëw fii, wax naa ko ci sama njëlbeen kàddu, moom laa tëjee, mbégte ak contentement bu mat sëkk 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 laa ci incha Allah fii ci Medina Baye. Kon jàppalante gi ma bëgg ci diggante kër diine yëpp, rawatina fii ak gouvernement bi, wax naa ne ñëw nañu 5 mois, am na lu ñu garal ba fexe ba def ko, waaye bi semaine bi jeexee ba semaine yi di ñëw, dina am kenn koo xamante ne man fas yéene naa ko tàbbi te waxtaan naa ci moom ba pare, dina dox dem ci kër diine yëpp, jël seen xalaat ci li ñu waxee woon ne dañu war a jël seen xalaat ci lépp lu ñuy doxal, sàkku ci seen ñaan ak seen joyanti ba bu amee ngeen mën ci waxtaan ak taalibe yi, ndax ñu mën a comprendre fan lañ bëgg dem jàppale ñu. Kooku dina door liggéeyam ci lu mu gën a gaawee, ba balaa déwén lépp loo xamante ne mataluñ ko, ñu gën ci góorgóorlu pour matal ko. Ci lépp loo xamante ne war nañ ko sumb wala ñu sumb ko te matagul, ñu fexe ñu ko sumbee wala ñu matale ko. Kon lii laa bëggoon ñu gis ci kàddu, di sant ñëpp ci teewlu, di jégalu nag ci xaar, ndax am na ñoo xamante ne yàkkamtoon nañu fi te xaaroon nañu fi. Xaar boobu laa jégalu, ndax amoon naa yéene ci njëlbéen ñëw fi, waaye nag xat-xatu calendrier ak li nga nekkoon ci réew moo waral gannaaw leneen dugg ci ba mu yàggee nii. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam, merci beaucoup, monsieur le président de la République. Léegi kàddu gi dafay topp jëm ci kan? Jëm ci xaadimul umma, fadilatu Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahim Niass. Moo nga xam ne tey xaw ma ku amul chance, mais président de la République am na chance. À partir d'aujourd'hui, ne la leer na yaa ngi ci xolu bépp taalibe Baay. Ndax lan? Ñaari lieu yi nga njëkkee Muy ci dareet bi ñëw ci nekk Cheikh Ibrahim Niass, muy ñaari place yoo xam ne yu ñu cher la. Képp ku ko dugg rek, yaakaar naa ne aajo bi nga am Yàlla na ko fekk, rawatina nga dend ak xalifaam doomam fadilatu Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahim Niass. Vous avez la parole.
Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Monsieur le Président, sa kër baa ngi nga jàkkaarloo ñoom ñëpp yàkkamti nañu door seen président gis ko, xool ko, mu xool leen, ñu am confiance, am wóolute ne ñoo seen président ñoo nekk fu nekk, ñoo nekk fu nekk. Ñu ngi kontaan ci ñëw bi nga ñëw, yéexe ñëw bi nga ñëw ci suñu waxee, parce que xam nañ sa diina ngaa dem seeti ay sëriñ ñëpp, waaye li ci nekk mooy Sénégal la ñu dégg, Sénégal la ñu dégg ci marché bi, Sénégal la ñu dégg ci mbay yi, Sénégal la ñu dégg ci école yi, Sénégal la ñu dégg ci wér gi, Sénégal la ñu dégg, Sénégal la ñu dégg day xam foo toll.